Ñëw ci nettalim 212. Sëriñ Mawlaay Buso radiallahu taala anhu mas naa tàggu Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo di seeti ay taalibe. Bi ko sëriñ bi bàyyee ba muy dem ci yoon wi, oto bi ba mu yéegee ci raay bi mënuta jàll, saxaar gi itam di ñëw. Ba mu dalee ci oto bi mel ni dañu ko sànni fële, dara sikku ca. Ba mu ñëwee ba wax ko sëriñ bi, mu ni ko mbaa sikkoo ni dañu la téye. Wér na. Moo tax képp kuy génn war nay sàkku ay ñaan, balu xaq ay waa këram, ndax xamul dana delsi wala déet. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na yéen bu ëllëgee yawmal xiyaam du ngeen de jaar ca xat-xatloo ba, ca buntu mbóot ba laa leen di jaarale. Wér na. Ñi muy wax Sëriñ Mawlaay Busa radiallahu taala anhum ci la bokk. Yaakaar naa itam bépp murid bu dëggal ci la bokk, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo am na ñu mu daan wax góorgóorlu leen ba bu ëllëgee ñoo ñi ñuy tudd di ma tudd, fu ñu taxaw ngeen taxaw fa. Wér na. Waxtu wu nekk danoo war nuy góorgóorlu ci jëf ndigal yi ak bàyyi tere yi, ndax sunu borom subhanahu wa taala leeral na ci Alxuraan bu wér ni ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi ci lay yokke maqaama yi, ci lay dollee daraja lay, ci lay tàbbale nit àjjana. Wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan balaay ba àgg, ak wali kullin darajatun mimma amilo, ak wa kaana sa'yukum maskura. Sadaqa allahu al-azimul alimul a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ may Mawlaay Buso radiallahu taala anhu tubaab yi ni ñu luq ñuure ñuxure mooy mën a gëstu xëy na lu nekk daanañu ma ko laaj, mas nañu ma laaj kuy sa dëgg dëgg taalibe, ma ni leen Mbàkke Buso radiallahu taala anhu. Wér na. Sëriñ bi moo jàngal Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu lu bari, taxoo woon ak moom ci tàmbulik yoon wi ba ci njaareem. Bi sëriñ bi làqoo itam moo ko taxaw. Bi sëriñ bi di nekk njaareem itam da daa wax bu ngeen demee na ko Mbàkke Buso taxaw, booba mi ngi Tuuba, wallahu alam. Sëriñ Mbàkke Kanni radiallahu taala anhu mas naa gént ak gént, ba mu xëyee am ñu mu koy nettali ni leen biig dama gént gaayu baax yi ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar lawoo di joxe seen bopp. Si tuut soxna Aminta Buso radiallahu taala anhu dikk ni leen dikk leen wuyu sëriñ bi. Bisub tam xarit la, Ashura di àllarba. Ba ñu agsee Sëriñ Tuuba xaada lawoo law Maxtaar lawoo jox leen ndab ni leen jëfandiku leen ci. Daa di ni gaa yooyu nitu Yàlla yu mag yi lay wax, mel ni Cheikh Abdul Qadir al Jaylani ak Cheikh Ahmadu Tidiane radiallahu taala anhuma. Sëñ bi neen dañu fee dikkoon biig doon joxe seen bopp. Sëriñ Mbàkke Kanni radiallahu taala anhu ni ko noonu laa ko génte woon biig. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Wér na. Bisub Ashura bi sëriñ bi di ci joxe aw ñam dana nu jaaxal, waaye bu nu xamee ni sëriñ bi mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama, wuutu Yàlla subhanahu wa taala, du nu jaaxal. Li ñuy def lépp weesuwul sàkku ngërëmul Yàlla ak toppi ndigalam. Te moom wax naa lu bari ni bala moo def Yàlla moo koy def loo, su ko defee ñuy seetlu itam nit ñi, ndax sëriñ bi lii nekkul ni daana ko def ci ñépp, moo lay xamal ni ak jagle la ci ñii. Lu mel nii daana ko def sax ci weeru koor. Loolu bu ko defee dañuy xam ni kooko képp moo ko sañ. Gis nanu kooko yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi sallama mayoon mu reen ni njëkk imam ci bisub tabaski, te loolu xaraam na ci ku dul kooko. As-sahihul Bukhari radiallahu taala anhu ci la wax jooju nekk, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo am na xaalis yu mu daan laaj yu jëm ci jumaa ji.
Dajale na ko lu mat 5 at yoo xam ni saa su weeru tamxarit teroo day ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu ni ko nañu dem ca sun denc ba, bu ñu àggee asakaal lépp ñu door caa dolli la neen. Siiw na. Waruk asaka la ñuy xamal ci alal yépp. Xaalis bi ci jumaahi Tuuba la jëmoon. Mel na ni tamxarit day tàmbulik at mi, waaye képp ku yor alal lu mat at te mat asaka war na ci yow. Saa sum atam matee nga génneel ko asaka, doonte du weeru tamxarit. Yéex a génne asaka ak yéex a julli te man ko ñoo bokk atte, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo neena ba ma ne xafawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Sunu borom subhanahu wa taala dani ma dangay baax, waaye danga xam ni maa la gën a baax. Yéefar ba njëkk a juddu ba ca ba mujj judd, bu ñu jaamu woon seen këri àjjana yañu waroon a am may naa la ko. Say ñoñ seeni ñaawteef dama leen koy soppil aw yiw. Wér na. Nee nañu loolu moo waral bayit yii: allahu min kulli karimin akramu man ammahun qaada lahu takarrumu, ba bay di jeex. Ci biir nettali bi am na loo xam ni ku ko dégg te gaawtu te amul ak seetlu mën na koo lor. Murid duñu ko bindal bàkkaar lay daa di wax di def lu ko neex. Dëgg la moos, waaye nañu seetlu waxiin wi. Say ñoñ seeni ñaawteef dañ koy soppi yu la wax. Sunu boroom buy soppi aw ñaawteef aw yiw dalay teg musiba mu metti, wal iyaasu billahi taala. Musiba moomee mooy soppi ñaawteef wa aw yiw. Moo tax murid buy tooñ Yàlla subhanahu wa taala wala ay moroomam fu mu tollu day ami jafe-jafe ak kenn naqar yoo xam ni ñooy gën a metti dee. Wal fitnatu ashaddu min al qatli. Kenn ku nekk kem ni say mooy toll ni la say nattu di toll, wallahu alam. Am na ku Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo masa wax: sama dëkk boobee di Tuuba, bu nit waroon aw fas di dawal, pënd ba jóge ca fas wa ku mu laal kookee ku ko gis saw yaram xaraam na sawara. Kon lu fa dal waay war na ko mën a muñ. Andi naa fa ndox mu àndul ak goj ak baag, baag lu ñuy roote la, waaye su ma ko fa feeñalee léegi pël yi dañu koy yàq. Pël xeetu aw xeet lañu. Siiw na. Waxiin yi mooy faral di wuute, waaye lii sëriñ bi wax na ko ci ay waxiin yu bari. Ba tey seetlu naa ci biir wax ji ni xéewal gu nekk day am jamono ju muy gën. Loolu mooy waral bu la ko Yàlla subhanahu wa taala mayee ba noppi te ngay ku muy tànnal, da koy téye ba ca jamono joojee mu gëne mu andil la ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo léeg-léeg nga gis muy sant santiin woo xam ni da lay wóor ni la tax muy sante noona ak seegul, waaye wóor na ni ko noonee mu ko gise na lay amee ci kàttan gi ko Yàlla jox tax na mu sant mbooleem xéewal yi mu am te ñuy xéewal yu jëm ci moom dëgg-dëgg. Yàlla nag subhanahu wa taala day def boo koy sant waxtu wu nekk muy dolli. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo bëgg nu koy dimbale ci sant Yàlla jamono bu nekk, wallahu alam. Ñëw ci bu 220. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo am na xeeti ñaan yu bari yoo xam ni moo digle nu ko ci ñaanal. Bokk na ci gii: bismillahi rahmani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi واحسم عبدك وخديم رسولك من كل ما يسوءه أو يضره بقدر عظمة ذاتك، وكن له بما يسره وينفه ولا يضره في شيء ما إلى دخوله الجنة التي وعد المتقون، إلى دخوله الجنة التي وعد المتقون، آمين يا رب العالمين. وهب لكل من تعلق به كل ما اخترت له من منافع الدنيا والآخرة Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wér na lool. Ak bii muy bismillahi rahmani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat wa hab li abdika wa khalilika wa habibika wa khadimi rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa khalilihi wa habibihi alayhi salatu wassalam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa ikhtartahu wa raditahu lahu fil hali wal ma'ali bila afatin wala kadar qabla alhibati wa inda husuliha wa ba'da wusuliha. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Boobu it wér na lool. Ak bii mu tàmbalee bismillahi rahmani rahim. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma ba'd, fa in aradta dhalika fa qul allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tarda biha an abdika alkhadimi ridan la sukhta ba'dah wa kun lahu bifadlika alazim wa bikaramika ya baqi ya khadimu bila afatin wala kadarin baynahu wa bayna ahad واغفر لكل من تعلق به من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wér na lool. Ak bii muy bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarim aljamil annafi' salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li kulli man ta'allaqa bi khadimihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wassalamu haythu kana barakatan takfihi jami'a a'daika. Amin ya rabbal alamin. Wa hab li khadimihi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ma yasiduhu hubban laka wa lahu sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka bila afatin wala kadarin wala makrin wala khururin wala istidrajin fi shay'in ma abadan. Amin ya rabbal alamin. Wa hab li jami'il mu'minina wal mu'minati ridan wa rahmatan fi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mooy wér na lool. Bii ci ñaani la bokk, muy bismillahi rahmani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sabbit li khayra al imani wa khayra al islami wa khayra al ihsani wa hubba Allahi ta'ala wa hubba rasulihi wa hubba rasulihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa hubba kulli ma ikhtarta li hubbahu wa sa'adata darayni ma kifayati hammayhima. Amin ya rabbal alamin bila mahwin abada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al jami'a baqiyati muksi fi dunya ka laylatil qadri indaka fil baraka wa badil jami'a ma mada minhum min as-sayyi'at li hasanatin bi jaahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashiru bihi ibadati wa bi'adati hatta tadkhulani jannata allati wa'ada al-muttaqun. Zidni ya fatahu kulla yawmi sa'adatan wa bi bashir qawmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi Wahsimni bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama fi lxaali walmaali min jamihi almadarati. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam jamia ma axtarta li min almasarrati fi lxaali walmaali abadan, amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wér na lool. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaman wa barakatan tuslihu biha haqaidi wa aqwali wa af'ali wa akhlaqi wa ahwali kullaha zahiran wa batina islahan la fasada ba'dahu abada, amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.